Un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221.
Du ko fi def.
Dinañ ci ñëw. Maa nga def 15 ans de carrière comme li nga wax. Ci tey sa carrière, ban nga may wax?
Bëri na. Balla Gaye ak kim doon bëreel, ay mbokkam dañoo wax ne bu ma ko tuddati. Bi ma nee Balla Gaye day doon roi des arènes, day daane wetu droite, satisfaite ne woon naa leen nit ñi bu ñuy daw di ñëw dañuy fekk damay tëju man. Te noonu la demee.
Dëgg la.
Bu ñuy daw di ñëw daa fekk ma tëju ci sama saal.
Dëgg la.
Ñu di ma fëgg.
Dëgg la.
Ma bañ ñu dal sama kaw. Ma leen xaar leen. Kër gi fees dell. Te ne woon naa wetu ndeyjoor benn man selbe.
Dëgg la.
Maanaa ne wetu ndeyjoor. Wala wetu càmmooy. Wala kanam gu taq suuf. Wala deret dina tuuru. Loo wax ci Bombardier Tapha Tine, yaay booy? Dama leen waxoon deret dina tuuru.
Waaw.
Ay paa taxaw ne loolu du dëgg. Te boobu Tapha Tine ngi ak deretam, Bombardier mi ngi ak deretam, lu indi taq ci rëpp man la.
Yow la. Yaa ca taq rip.
Taalibe Sëñ Tuubaa bi man a.
Dëgg la.
Xale yi waa fans club Balla Gaye, sama kër lañ daan ñëw ndax Tyson ak Balla Gaye dañu tiit. Booba Balla Gaye bëreegut ak keneen kam doon bëree ba doon roi des arènes. Maanaam ñu ñëw ragal. Ma ne leen def leen seen lépp. Buñ daan bëree, bu daan Balla Gaye daan bëree, fans club bi dañuy ñëw ci man, ñoom moor.
Waaw.
Bëri nañu lool, ci sama kër la ñuy fanaan, ci kaw terrasse ba.
Waaw.
Moom la ñuy fanaan. Ci guddi gi ñu toggal leen reer. Ci guddi gi la ñuy def suñu sandwich pour ñoom lu ñuy yóbbu stade. Suba teel café Touba siwa bër bu 5 kilos laa leen di jëndal, mayonnaise, chocolat.
Kon yow Balla Gaye mooy sa mbër?
Tàngal Balla Gaye, waaw.
Mooy sa mbër.
Moo doon sama mbër.
Mooy sa mbër.
Balla Gaye moo doon sama mbër. Balla Gaye c'est mon fils.
Moo doon wala mooy sa mbër?
Balla Gaye c'est mon fils.
Waaw, moom ngay supporter quoi.
Bien sûr.
D'accord.
Pour wax dëgg.
Pour wax dëgg.
Ndax tolloon naa ay temps ma dem aéroport.
Waaw.
Ay xale yu góor di ma jëw ne ma xool ne xoolal kii liggéeyam yàqu na, kuy seet waroo supporter.
Waaw.
Dem naa kër Balla Gaye man, du benn du ñaar. Ba ma ko gisee musal tërëy ndaa jóge ci asamaan si samp, ma ne xale bi day dem, ci laa ko wër bay dem këram.
Yow
Dañ ñu doon puus ñu dem a dóor ndax Balla Gaye.
Aha di.
Fan sa clubam sama kër. Balla Gaye Tapha Tine, 100 bool ceebu yàpp laa ko sarxel dugg ci ab dëkk pour Balla Gaye.
Ndeysaan.
Balla Gaye yéemalu ma ko woon, mu bëgg ma nag.
Dëgg la.
Vraiment ma doon yaayam. Di ko nuyu au passage.
Xalaat nga dina nekkaat roi des arènes?
Ah, bëgg naa ko de.
Non, dama ne
Vraiment, parce que ah, xooluma ko.
Xoolagoo ko, ah.
Vraiment bu ma sañoon mu doon ko, ñëpp ñam ci roi des arènes bi. Parce que xëy na dégg nga ma wax ne bàyyi naa làmb.
Waaw.
Li nga ma laaj rek moo tax ñu ñëw ci loolu.
Waaw.
Duma ci mën a sori.
D'accord. Ma ni ma la laajee ban moo la ci gën a neex ba nga tudd ma bu Balla Gaye bi, noonu laa lay laajee bi nga xamante ni moom nga wax sunu borom àndu ci ak yow. Te comme da nga doyloo sunu borom nag, da ngay nangu ne des fois mu ànd ak yow, des fois du ànd ak yow.
Non, am na ci boo xam ne metti woon na ci man.
Ban nga wax Muy
Muy Eumeu Sène Modou Lo. Boobu moom bagage bu rëy la ndax archive baa ngi fii.
Waaw.
Ahmed Aïdara sama càmmiñ la woon, balaa moo doon dara nee naa ko gis naa nga taxaw buntu palais ñu taal fa tàkk-tàkk, xam naa di nga am wàll ci palais bi de, waaye dina bëri coow. Ahmed Aïdara ngi dudd. Wax naa ko bien avant, prédiral naa ko bien avant. Suñu boroom moo def lu ma gisoon rek damay xëy wax Ahmed Aïdara, woo ko téléphone ne ko ah, lii mooy xew ak lii. Ahmed Aïdara mi ngi dund, maa ngi dund.
Waaw.
Te xam nga Ahmed Aïdara làmmiñam nekkul ci poosam.
Fu mu ne?
Ragalu dara. Kuy koy wax na nga ko wax lu wóor ndax amul caaxaan.
Waaw.
Séeréer la.
Honorable.
Naa fee lay wax.
Waaw.
Mexe meen ta mbin naa waa ma ragalul.
Waaw.
Du ragal. Soo koy wax, wax ko lu wóor.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Saa yu ma gisaan dara damay woo Ahmed Aïdara. Combat Modou Lo Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ma woo Ahmed Aïdara bañ def ko la tribune. Bagage yaa ngi fii, su leen neexee après ma génn ko léegi.
Archive Dinañ ko gis.
Archive yaa ngi fii. Mu ne ma ah, daal di koy génne. Coach Eumeu Sène bi nga xam ne moo yore Ay gàllaaju Eumeu Sène demaat la tribune ne man mënumaa daan Eumeu Sène, xëy na boo xar fa xuufay jàpp ma. Ñu liggéey ma ba sama bopp bi tourné, may dem sama bàmmeelu papa ca Touba. Sama papa mi ngi gaañu 99, eggul 2000. 2013 laa liggéey am xaalis, dem bàmmeelam fa mu nekk, tabax ko, doog a dem tabax sama bàmmeelu yaay, karo ko, def ko, defar ko ba mu jekk. Mooy première armée li ci jumaa ji, fa la sama yaay tëdd, fa la sama baay tëdd.
Ndeysaan.
Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, sama bopp bi ñu tourné ko ba booy wax nii rek laa lay def di la xool ndax takkuma téere. Sama kër gi wër leen amul téere.
Doy takk téere ma.
Musuma bindal sama doom ne ko takkal téere, te alxuraan rek laay bind. Bu ma takkee téere day mel ni dañ may dóor ne ma dindi. Du ma takk téere, barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak li may siiw yëpp, du ma takk téere. Su ma ko takkee day mel ni dañ may dóor. Depuis ma judd, sama yaay bu ma takkalee téere dama koy dagg ne ko yàllaay joxe, yàllaay may, yàllaay xañ. Nan laa def ba xam bit bi war a dugg, bitu gauche la.
Xaw ma ko. Waaw, man loolu laa bëgg a xam.
Gauche la. Xam nga yàlla la, yàlla moo lay may bu ni nii sax boo laajee dañ lay won. Am na ku dëkk Angleterre ku ma ne laa ilaha illallah ak ña ñeme fétiche ak xërëm. Ñun dañ koo am dëgg. Am na ñoo xam ne sax ay pitax lañ koy defee. Yàlla moo ma may xam-xam, mu judduwaale ko. Am na ay affaire yu bari yoo xam ne daf may war di dal. Yaya Jammeh bi ma waxee ne dina wàcc. Jabaram dafa jóge États-Unis ñëw indaale ay bagaasam. Am journaliste bu ma yóbbu fii Cheikh Béthio nekkoon Mermoz, ñu tegal ma kaas, ndax kaas ba musiba ci nekk. Kama àndal amul dara.
Yaa ngi dégg.
Barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ma daal di yegg si, daal di toog ginnaaw trajet bi sori na, ma jël kaas bi teg sama fii, ñam tuuti fi ma toog. Dañ ma ne: "Selbé, bul naan lii, xanaa gisoo ki nga àndal naanul?" Ma xool kooka, gis fa mu toog amul taabal, amul dara.
La ilaha illallah.
Amul dara. Ma daan ne teg. Maire bi ma dendal ne ma nag ma may garabu biir buy metti. Ndax damaa feebar. Ma ne ko ok, incha Allah, yàlla baax na. Ñu indi Precia, ma dajji Precia bi, jolu ko ba doyal, toog. Ñaari bazin blanc ak bleu lañ ma doon reye ak ñetti lam yu jóge États-Unis ak enveloppe bu 50 000. Ci lañ ma naroon a rey. Ci laa bañ ne dootuma demati fenn ci àddina. Dañ ma daan jël si fii, may dem di leen seetal, ñu may fay ay 250 000, 300 000. Yaa ma yónnee sa chauffeur, sa chauffeur ñëw jël si ma, ma dem fekk la sa kër, nga fay ma 300 000 wala 250 000. Xam nga ñaata lay seete man Selbé?
Looy seetee?
France 150 000 la. États-Unis, bien sûr.
Nii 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 ba nii nii.
Ah bien sûr.
Fi nga toll nii ba tey.
Ah bien sûr, fu ma toll maa toj réew mi, maa fi njëkk a wax.
Waaw, yaa njëkk a wax moom.
Bul fàtte kër gi.
Non, yaa njëkk a wax.
Kër gi.
Waaw.
Seeta ma ko may.
Waaw, dëgg la.
Or bi ma takk. Or seeta ma ko may, mbubbu 100 000. Franc bii ma sol te lii bokk ci. Lii nii bii. Bii bokk ci.
Ak baa bi.
Baa bi man baa laay sol. Nee naa la duma la may dara. Faaw ma sol baa chaque jour que jëfee damay sol baa. Man mënuma xëy te soluma baa. Mag day jiital baa.
Dëgg la.
Balaa moo sàgganu ay doomam ñi di koy yàq.
Dëgg la. Surtout boo amee doom yu mag.
Mag da ngay respecté sa bopp.
Dëgg la.
Bu fekkonte ne lu war a génn la. Doo jël silib jiital ko, jël baa teg ca. Sa jiin bii am na silib boo jiital ba pare. Wala caleçon, doog a jël baa teg ko ci. Jëloo jiin bi noonu rek ko.
Maa da ngaa seet lool.
Xaw ma de, seetuma ko de.
Seet nga lool. Am na nu mu demee de, am na nu mu demee de.
Mais dama lay wax.
Am na nu mu demee.
Xam nga il faut nga am loo jiital. Ndax boo jiitalu dara sa jiin bi, jigéen nga.
Dëgg la.
Te xale nga. Dangaa toll ci gis fóot.
Dëgg la.
Di toll ci di génn ay bagages. Bu ñëwee day yàq sa jiin.
Important.
Faaw nga jiital ba pare.
Mu protéger la.
Waa kay.
Très bien.
Jigéen da ngay fonk sa yaram.
Dëgg la, c'est important li ngay wax.
Barke Seydina Mohamed.
C'est important.
Duma ko bàyyee benn gune. Duma sàgganu ba xale di gis sama yëf. Non.
Déedéet. Léegi France 150 000, États-Unis?
États-Unis da koy ëpp, Allemagne da koy ëpp, Chine moo koy ëpp. Boo nekkoon ci koñ bii ne ma seetal ma, ma ne la foo dëkk, nga ne ma koñ bii 30 000 nga may wéef wala ma seetal la, bu la loolu duma la seetal.
Kon Sénégal 30 000.
Bu ma doon seetale 100 000, 100 francs, kon du ma tabax kër.
Waaw, léegi maa seet bi c'est en Waaw, maa wuy ma.
Kon du ma dem Màkka. Kon du ma tokk or.
Maa wuy ma, seet bi c'est en fonction.
Du ma jënd samay boisson dugal ci biir, du ma mën a ndugg yi ndax aw ma kenn. 26 ans, góor mayu ma 10 000 francs pour ma jënd saako ceeb, amul. Dama yëkkati sama loxo ca kaw la waa dara gi naan yëkkati loxo ca kaw.
Waaw.
Dama yëkkati loxo ci kaw. Benn góor mayu ma dépasse. Maa koy ñafe suma life, takk sama sër, ànd ak Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, kenn joxuma dara. Kon man duma seeta loolu saawaay, aw ma jëkkër.
Maa nag jot na nag fu mu toll nii.
Déedéet. Utuma ko, maa ko ñaanoon Sëñ Tuubaa.
Bëggaatoo?
Déedéet, naa toog rek ndax li may bëgg, bëgg ma jëkkër joo xam ne day ñëw ma koy njoñale ginaar muy dem.
Mais maa loolu ci jaamu Yàlla la bokk.
Xalaatuma ko.
Ah.
Xalaatuma ko, yaragu ma yet.
Yow ban façon jëkkër nga bëggoon kon?
Ku ma mën a jox simple ravitaillement complet, ma dem jënd ut sama nag daggate, ut sama xar daggate, jël samay ginaar comme ni ma koy defee rek, denc lu ma soxla rek togg. Tey jii soo bëggee léegi, ma defal la ceebu yàpp léegi. Boo bëggee léegi ma toggal la ceebu jën. Boo bëggee ma toggal la couscous. Boo bëggee ma defal la vermicelle. Loo bëgg ma toggal la ko. Macaroni bu du jekk, lépp am na fi. Spaghetti paquet 5 kilos laa ci am ak yeneen ak yeneen. Waa loolu góor ku koy gis ku la ko defal fii, dañuy ñëw de di siit sa doom. Bëgg nga leen a ñoñal ginaar, bu sa doom ñëwee sax ñu koy xeelu naan la kii dal bu mu la fat nangam jéem laa xëcc, xalaatuma ko.
Kon daal bëggoo kenn fëgg jamono ji, bëggoo kenn fëgg.
Bëgguma kenn sonal ma, bëgguma kenn sonal. Maa ngi liggéey, maa ngi am dépasse, maa ngi fay courant, maa ngi fay ndox.
Mais mu wettal rek, wettal wettal.
Bu ma soxlaa dinaa demaat ci Serigne Touba ñaanaat. Ne ko soxla naa nangam, mais fi ma toll nii, ginnaaw toog naa 26 ans bay dugg ci 27 ans, kenn joxuma dépasse, damaa dem ba dama koo tàmm.
Da nga ko tàmm wéetaay bi.
Y aura pas personne qui me fait fat. Kenn du ma fat. Ni koy waxee ci français, y aura plus personne qui me dérange.
qui te fait
Amul.
Amul.
Non, ça va.
D'accord, c'est clair. Alors ma loolu yaakaar naa leer na. Man nag leen rek laay wax mooy suñu mbokku presse bi quoi, comme ni nga ko waxee sànq rek, parce que man kenn du ma génne ci presse, wax dëgg neex Yàlla. Bu nit defee lu baax, comme bu ñu leen soxlaa ñun dañuy sonn pour ñëw ci yéen. Bu nit defee lu baax, comme sànq ba léegi yaa ngi koy wax, mais mayuma la woon foo ko waxee, day baax tamit balaa may tëj partie boobu ma ñaan leen ci. Bu nit defee lu baax nañ ko bind te Yàlla tax. Am na nag ñu ko ciy def, ma peut-être da nga dajeegul ñu ko deful, ñu ko def. Mais am na ci ñoo xam ne ku def lu baax ñu wax ko, waaw.
Ne premier match bi Deuxième match bi ñu gagné, dañoo def ah Marcel ba nee na ñu laal tànk yi. Am na victoire. Alhamdulilah. Kon du ma bloqué kenn.
Dëgg la.
Bu fekkonte ne deuxième match bi ma teg butéel yi, xamal leen ne 2 buts à 1 la. Dañ ne Selbé gagné na, du ma bloqué kenn.
Dëgg la.
Man jekk naa ba pare te fii seetkat du fi def lu ma fi deful. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ñi wax ñëpp nii laay def tout ñi wax. Man dongo maa ci def pied gauche. Kese.
Waaw, ci match bi waaw.
Waaye kay gis pied gauche ba war a am ca match boo xam ñëwagul, caméraman waxal xanaa kooku aay na.
Waaw.
Mais Yàlla Selbé dogalul, mënumaa yéeg ci kaw asamaan si nag di wañ loxo Yàlla bi. Mënuma ko. Maa gën a bëgg sama réew te ngeen dem teer gi Lion yi suba, sargal leen te xam ne ay jàmbaar lañ.
Ay Jàmbaar lañ, dëgg la. Xare nañu.
Vraiment.
Xare nañu.
Il faut ngeen xam. Am na fii ay seetkat yu ma dégg, nañ ma baal. Ñu wax ci ne dégg rumeur Aliou Cissé dafa feebar. Ñuy dem ba naan day dee. Ndekete Aliou Cissé dara jotu ko. Man damaa mel ni muuma ba tey waxuma ci. Gis nga xuloo bi gaa yi xuloo sax mën naa tax Yàlla mer.
Gaayam.
Sëriñ si. Dañoo xuloo di waxante lu ñaaw.
Maa sa diggante ak Soxna Aïda, Soxna Aïda Sall, temps yi moom tamit téye na bës bi de mook Karamba.
Bien sûr, xam nga Soxna Aïda Saliou, c'est ma sœur. Dafa am magam bu góor laay Zulu. Xale bu góor bu yaru. Daanaka ñoo bokk génération. Dafa ma jox respect, am kersa, baax ba nga xam ne musuma romb te nuyu ma.
Kon laay wala Soxna Aïda? Laay bi ngay wax.
Laay Zulu mook Soxna Aïda ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, d'accord.
Ku ma jox cër. Ku baax. Bi ma yëgee ne nag Soxna Aïda rakkam la. Laa ne Soxna Aïda c'est ma sœur.
Jàpp nga ni mën na seet? Soxna Aïda mën na seet wala mënu seet?
Ah, xam nga koo ne sama rakk la.
Amoo droit wax ci dara lu ñaaw. Ci lay liggéey, ci lay dundal njabootam, am na borom këram, mi ngi ciy jàppale ay doomu aadama, mi ngi dëkkal ci biir këram ñoo xam ne bokkut ak ñoom dara. Soxna Aïda taalibe Sëriñ Tuuba la.
Dëgg la.
Awma droit boobu parce que c'est ma propre sœur.
Kon nag ci maanu.
Waaw, bu baax sax.
Karamba nag, borom jinne yi. Moom Yàlla da kaa jox ay jinne.
Karamba aussi Xam nga nit ñi wax ci Karamba bëri na. Mais man duma wax ci Karamba.
Da nga ko ragal.
Ginnaaw Yàlla def na.
Maa da ngaa ragal Karamba ma?
Def na, non.
Ah, ma.
Jamais, jamais.
Ah mais lan moo tax doo wax ci yow? Heure boo waxee li ngay wax day tegginu.
Jamais.
Xam nga heure boo waxee doo blessé. Mais di nga wax loo xamante ni moom nga gëm.
Non.
Moo tax ma lay laaj Karamba ndax am na jinne wala amul jinne.
Boo demee ci suuratu najmi.
Waaw.
Wan najmi iza hawa ma dalla saaxibikum wa ma hawa wa ma yantiqu, bu ma juumee ngeen baal ma. Anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu nangam nangam. Waaye dafa dem ba ci afatumaarunahu ala ma yara. Man duma werenteeg yow ci sa gis-gis.
Dëgg la.
Ndax tey duma taxawee ma ne Aïda Saliou mënul, dama koo iñaane, ndax waxuma dëgg, ndax bokkuma ak moom cosaan, ñoo bokk Serigne Touba. Waaye sama yaay ak yaay soxna Aïda bokkuñu dara.
Dëgg la.
Day taalibi Sëñ Touba, may taalibi Sëñ Touba.
Ngeen bokk Sëñ
Soxna Aïda bu taxawee ne Selbé Ndom mënul, waxul dëgg, parce que maak moom bokkuñu dara. Fa muy fanaan, man fanaanu fa.
Karamba laa wax.
Xaaral rek, exemple maa ngi ñëw.
Waaw, yaa ngi ñëw.
Su ma taxawee taxaw ne Karamba nangam, du dëgg, ndax xaw ma bañ koy ngéntee. Di tuur. Mu juddu ci. Yaru ci tuur, màgg ci tuur. Mais am na droit wax ne am na 1 milliard de jinne, am na ci droit.
Bu fekkee am na ko, am na ci droit.
Non, awma droit weddi Karamba.
Waaw, dama ne bu fekkee man mi sax Weddiwuma ko.
Man mbirum jinne dama ci xam dara.
Waaw, loo ci xam?
Man mbirum dara dama xam ci affaire jinne.
Buñ ko gisee gis nga ni Nitu am na jinne. Yow buñ ko gisee. Lii laay laajte de. Li may laajte de Ah.
Non, duma ci wax. Billaay, duma ci commentaire, non comment. Doomu jàmbur la, sama doom la. Duma ci teg dara ci moom loo xam ne bu ëllëgee dina fa mën a jaare pour jàll ma, duma ko nangu. Man ginnaaw sunu borom def na.
Maanaam yow sa naataangoo yi say naataangoo ñëpp dañ leen di rafetal.
Sama naataangoo yëpp laa wax. Yëpp, loolu moo ma war.
D'accord.
Awma droit sikkal ci kenn.
Ni ma la déggee. D'accord.
Ndax dama di taalibe Sëñ Tuubaa te bëgguma tooñ.
Non, dégg naa sa wax.
Sama bopp laa xam. Ne man mii li may def mën naa ko. Liggéey naa wone fii loo xam ne Sénégal seetkat dootu ko fi wone. Bisum nangam nii lay demee, wetuk ndeyjoor wala wetuk càmmooy wala kanam gu taq suuf, musu fee am te du fi am.
Dëgg la.
Kon maanaam samay naataangoo lañu, ma di leen ñaanal li ñuy liggéey barkeel.
Dang leen di setal bañ set.
Ñu am ci li ñu bëgg.
Kounkandé dama ko dégg mu ne état du Sénégal, déggante nañu téléphone, moom mooy dégg mu ne moom état moo ko yóbbu Qatar, te yow ndam bu nekk nga am ko te état yóbbuwu la, ñu yóbbu Kounkandé. Est-ce que jàpp nga ni moom moo gënoon mérité place boobu noonu ñu yóbbu ko Qatar?
Non, man sama bopp sax bëggumoon dem Qatar, bëgguma dem beneen réew bu ñuy football, Coupe d'Afrique, Coupe du monde, bëgguma dem. Sëriñ dëgg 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 du dem Qatar. Qatar hôtel yu neex a fa nekk, yu sedd guy, yu climatisé.
Te sëriñ war a tëdd fu neex, fu climatisé, fu sedd.
Non, da ngay nelaw, la nga war a liggéey doo ko liggéey.
Waaw, loolu dëgg la, da ngay nelaw de.
Léegi ñoom Pourquoi ñu yóbbu leen premier match ñu fëgg ñu deux?
Dëgg la.
Pourquoi ñu yóbbu leen ñu dóor ñu ba ñu toog? Nañ waxante dëgg, sëriñ warta dem Qatar nii feneen. Bu ko président Macky yóbboo, président Macky la. Président Macky xam na Selbé Ndom bu baax a baax a baax.
Waaye fu mu war a aw ak yow, aw fa ak yow.
Fayuma dara.
Waaw, léegi lan nga jàpp ne looloy problème bi?
Dëkk bi Dañoo war a wormaal, dañoo war a wormaal, dañoo war a wormaal sëriñ si, ndax ñu ngi nii tooñ sëñ Moustapha Sy.
Lan nga jàpp ne looloy problème bi?
Te Macky Sall dafa am loo xam ne baaxul ci moom, maanaam li tax am loo xam ne baaxul ci moom, ndax naataangoom yi mën nañ koo sax yàqal. Sénégal bi mu amee ndam, xale yi dañoo daw pale mu génn, loolu rek mën nañ ko cay yàqal, ndax man gis naa kenn koo xam ne dañ koo génne. Fi mu nekkoon. Nañ ma baal, ki nga xam ne moo koy reyal. Guddi la ko reyloo gileem ci lëndëm.
Ah.
Bien sûr.
Gëléem ci lëndëm.
Gëléem la ko reyal ci lëndëm.
Maam, gëléem ci lëndëm lan la? Buñ ko reyee ci lëndëm lan la?
Waaw, lëndëm daa baax. Lëndëm kay baaxul, xam nga ko.
Lëndëm baaxul.
Waaw, loolu de xam naa ko, waaye xaw ma la lii bi lan la, tegtal bi.
Man lëndëm moom baaxul moom. Gileem la ko reyal ci lëndëm, kooku moo ma ko wax.
D'accord, lan nga nekk di ñu génneel ni?
Ki rey xam na.
Looy nekk di ñu génneel fu mu toll nii?
Photo bi ma ànd ak président Macky Sall.
D'accord.
Ne ko di nga doon quatrième président de la République. Nañ ma baal.
Ah ma.
Match Sénégal yaa ngi nii.
Waaw, léegi loolu dinañ ko jox monteur bi. Maa léegi yow loolu après danga ma koy yónnee.
Dinaa la ko yónnee.
Ñu jox ko monteur bi, ñu xool ko. Ñu xool ko. Kon ma troisième mandat bi, jàpp nga ni dina am wala du am? Ginnaaw président sa xarit.
Am naa ci yaakaar ci Yàlla sama borom, président du sama xarit.
Mais ànd ngeen photo.
Man maa ko bëgg.
Waaw.
Fonk ko.
Waaw. Ma après nga yónnee ma photo bi comme ça mu neex, dama bëgg nga concentré wu.
Waaye moom su ma fonkoon Moom.
Waaw.
Su ma fonkoon, dina ma may passeport diplomatique.
Waaw. Ah, sa kër yi xanaa jinne yi la.
Dama am saan, dama ñeme suukar.
D'accord, waaw.
Su fekkoonte ne président fay na ma sama bor ni kon maa ngi sama 4x4 yu baax. Su nekkoon président li ma ko lebal fay na ma ko.
Waaw.
Après naa leen ko Président.
Après yónnee ñu ko. Waaw.
Nar na maa fay ba mu toogee ba dal ba dal la xam ne am na benn dof bu soloon basin bu ñuul.
Benn dof, kan moo nekkoon dof bi?
Man. Wër ko ba gis ko, yuuxu ko.
Nangu nekk Waaw.
Ne ko Ablaye Wade bu génnee yow yaa ciy dugg, ndax gis naa la nga ànd ak sa benn xarit ku am bët ku ñuul kukk.
Waaw.
Ku daj buntu Ablaye Wade ci côté bi penk bi.
Waaw.
Ba ma duggee ca palais ba, Ablaye Wade recevoir ma, ma war a ut ci moom xaalis. Utuma ci moom xaalis, dama ne ko da ngay génn fii, mu ne ma ko fiy dugg, ma ne ko Macky Sall. Ma ne ko buntu bii lay jaare gestu muy dëgg. Ba tey Ablaye Wade may ma juróomi dërëm. Parce que dëgg laa ko doon wax pour mu bañ a sonn. Luñ ma digaloon pour ma def ko Ablaye Wade, ndax waxoon il va marcher dans les cadavres.
Cadavre, waaw.
Bañ loolu moo tax ma ñëw téye ko ci loxo, jàpp ko, ànd ak moom audience ba, jàpp ko ba ci bunt bi, ma doog koo bàyyi. Moo tax mu génn fa ndànk. Xam-xam laa yor, yoruma xam-xam.
Dégg ma, man ñu bëri dañuy jaawale, dañuy tegoon ni Mama Selbé ci seet rek la yam. Yow da ngay seet kase yam ci seet, wala da ngay seet en même temps sëriñ nga?
Damay bind alxuraan. Léegi ma ubbi bunt yi, ndax toog naa 2 ans yoo xam ne agresseur dafay duggoon, dinaa ubbi bunt yi. Damay bind alxuraan, damay bind alxuraan nii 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 nii, bu leer bu wér.
Maanaam Boo seetalee nit nga xam ne lii mooy problème am, da nga koy bindal.
Bagage yu bëri ñu ngi ñëw. Bien sûr, su ma seetalee nit tey, boo demee hôpital, doo dem hôpital rek docteur bi jënd garab rek, jël garab ne la am. Da lay consulter, xool ban garab, ban jàngoro nga yor, mu mën laa bind ordonnance. Ordonnance soo Selbé mooy sarax yi.
Dëgg la.
Bu ma lay defal sarax nekkul Angleterre, dama lay woo vidéo nga gis ma, gis li ma lay defal.
Très bien.
Am naa ci lu ma ci am, lu ma am ci lii laa ko amee. Aw ma borom kër bu may may juróom, aw ma frère bu may may juróom. Ñaari frère laa dese woon. Kenn ki damaa gis mu war a dee, ma wax sama beneen frère bi na ko grand bi day dee, gis naa ko mu ànd ak sunu beneen frère bu gaañu ba muy dëgg. Mu yéen.
Maa nag da ngaa garaaw de.
Yàlla seede na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngaa garaaw.
Yàlla naa dee dem safara, dama am xam-xam. Billahi wallahi watallahi. Sama mag ma bokkal ndey ak baay, sam papa balaa moo dee laa ko ne papa, sama bàjjan moo njëkk a dee, bu deewee yaa ciy topp te moo ma jur. Mu téye sama loxo ne ma wax nga dëgg, te noonu la demee. Sama mag bii bi gàmmu desee 4 jours ci la gaañu. Waxoon naa ko sama beneen frère bi ma nga xam ne maa ko ne demal Casamance, fi la nekkoon. Ma ne ko demal Casamance, boo demee di nga liggéey. Mu déggal ma, ma jox ko 25 000, mu dem Casamance. Macha Allah, ma yëkkati sama doom jox ko ko fa laa fekk sama doom jëndal ko oto.
Loo gis ci man seetal ma ni.
Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam, te ngay teg sa tànk bi, bàyyi samp tànk baaxul.
Ah, kon xaaral ma teg.
Booy bank tànk, boo amee doom day dee.
Eh.
Ma il faut nga teg tànk bi.
Yàlla musal.
Sa wërsëg mën a tege. Jigéen du samp, baaxut.
Du samp baaxul.
Nga baal ma, waaw.
Bu dul loolu, loo gisaat?
Ah, dara, jàmm ak salaam rek. Boo ma woowee ma xool la tey jii su ma la xoolaloon.
Des fois nii Nii ci tax toog nii rek xool nit.
Waaw, bu yaram wi tàngee damay wax match bu ñu amee 3 bi, bu ñu amee 2, damaa ñëw di dugg sama néeg gis ñetti daal yoo xam ne dafa dugg sama biir nag, ma ne xale yi 1 2 3. Barkati laa ilaha illallah laay waat. Utuma.
Promotion am naa promotion 2012.
Dëgg la.
Taalibi Serigne Touba la, xam naa ne bàmmeelu oto amul, bàmmeelu immeuble amut, moo tax kenn mënuma jaay affaire ndax dama dib taalibe. Bu fekkonte ne bàmmeelu château dafa am, damay reyante pour am château bu may dem yóbbaale sama château wala samay 4x4 wala or mbaa jamaa. Mais dama xam ne kullu nafsin zaiqatul mawti, ku ñam dund di nga mos dee. Maanaam te boo deewee 7 mètre percal moo lay topp, moo tax sonlu ma sama
Mais ñu tëj maam ma ñu tëjee ak politique bi. Ah, émission bi fu mu toll nii moo ngi jël temps te batterie yi ñoo ngi waaj a vide carrément. Maa ngi doon laaj sànq ci par rapport ak Macky Sall ak troisième mandat bi. Ba tey lu ma ci bëgg nga tontu ma tontu goo ko, maanaam xam naa ne moom seet nga ko moom, parce que boo toogee des fois bu ñu la laajul sax di nga seet. Gëm nga ne coow li nga xamante ni mooy indi tout le temps tension ci politique yi entre opposition ak pouvoir mooy troisième mandat du fi am, troisième mandat dafiy am. Yow ndax toog nga en tant que bëgg bi nga bëgg Sénégal xool ndax Macky dina toog troisième mandat na wala du déposer pour troisième mandat?
Waaw, xam nga am nañ ci yaakaar ci Yàlla. Ma ciy joxe waale samay numéro: 77 744 39 18. 77 737 67 46. Babacar Diaspora, c'est mon fils. Barakallahu. Ah, di wax ne rek na ma gise woon Abdou Diouf yore benn kees di wàcc. Noonu laa gisee Marème Faye Sall ak président Macky ñu toog, Marème Faye Sall lal darab bu weex, ñu yore ñetti kees mu ñetti mandat. Bu fekkonte ne Macky Sall daf maa may kër, ñu mën ne xëy na dama koy neexal. Su nekkoon Macky Sall daf maa may oto, ñu mën a wax ne dama koy neexal. Su fekkonte ne daf maa jox billet Màkka, ma ziyaare gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci néegub Yàlla, ñu mën a wax ne man dama faral Macky Sall. Mais déedéet, dama ko gis moo tax ma wax ko.
Mook Marème.
Marème kii Khalifa Sall moo war a am daaneel ñaari kees yi ci pax. Ñoom ngi dese benn falaatik troisième mandat, waaye diggante wu ma ak Marème Faye musuma gis. Yow laa njëkk a gis ci Marème Faye Sall. Gisaguma Marème Faye Sall. Macky Sall 2009 laa ko gëj a gis ca Saint-Lazare, gisaatuma ko, woowu ma. Bañ nañ ko ba coronavirus dañ maa jox convocation. Kon loolu moo tax ma ne leen ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, am nañu yaakaar ci Yàlla ne Macky Sall dina am troisième mandat. Te bu topp di am ci Yàlla. Toujours sama wax benn la. Faw sénégalais yi comprendre. Mënuma am yaakaar fenn fulul ci Yàlla mi nga xam ne maay tëdd fii mu dema woon la xew ca palais ba.
Jàpp nga ni Ousmane Sonko dina déposer 2024?
Ousmane Sonko mën a gut a déposer, daa dem ci Adji Sarr.
Ah.
Nañ ma baal, Ousmane Sonko mu tagut a déposer ndax kii bi le 6. Bu ko Adji Sarr newee yow la nag.
Bu ko nee yow, après juge bi tranché.
Xaw ma, gisaguma ko.
Gisagoo lan mu dem
Ousmane Sonko gisaguma mu nekk ci biir palais bi. C'est mon frère, je l'aime beaucoup, dama ko estimer, c'est mon propre frère, maa ko mag Ousmane Sonko. Macky Sall moo ma mag, waaye man Selbé maa mag Ousmane Sonko. Xam nga tax mu bëgg Ousmane Sonko? Daa julli ba fii am marqué.
Mu sell bi fa sell.
Moo tudd ko Ibaadu Laay Saalihin.
Waaw, fa
Bokk na ci jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo sell. Tudde ko xayru ummatin uxrijat linnaasi. Nit ku baax la ko xam ne Yàlla da ko sepp ci biir nit ñi. Man loolu laa tudde woon Ousmane Sonko. Waaye ba mu taxawee ne moom dem na ci Adji Sarr, damaa mer. Ndax bëgguma woon mu dem ci Adji Sarr. Loolu rek a koy baare. Du ko mën. Du ko man. Du ko man te du ko man.
Yow waaw, wuy ma, question bi dama bëgg nga déglu ko.
Ousmane Sonko.
Maman. Maman, wuy ma.
Non.
Non.
No comment.
Waaw maman, wuy ma.
Waxal leneen, no comment.
Maman, sénégalais nga. Sénégalaise nga du moins.
Non, xam nga.
Maman, xoolal, yow ak sénégalaise yi toog yéen a yam. Maanaam da ngay gis grand place boo xam ne ñii danaan Sonko ah jot na cee yegg, ñee na jotu cee yegg. Yow lan nga jàpp sa xel? Sa xel lan la la tray, lan la la jox?
Dara.
Luy loolu?
Dara, ragaluma Ousmane Sonko, mais vie privée am dëgg-dëgg du ma wax na laal na wala laalut. Seet naa ko ba gis ko, waaye du lu may génne.
Gis bi lan la laal?
Xam.
Laalu.
Xam.
Ah.
Kin muuse Ousmane Sonko daa am problème, bu ko kenn dollil problème, ndax man adduna bi dañ may déglu te dañ maa gëm. Kon su may wax ci Ousmane Sonko, naa wax li nga xam ne moom moo metti, muy li mu dem foofa Sweet Beauté. Loolu moo ma naqari ci Ousmane Sonko, mais sinon aw ma leneen lu ma naqari ci Ousmane Sonko, ah vraiment. Daa warutoon a dem foofu rek.
Ndax foofu warutoon dem, d'accord. Alors tey Assemblée nationale, noo ko gisee? Est-ce que jotul assemblée bi ñu tas ko?
Marché Thiaroye.
Ah.
Marché Boune, marché Sandaga, marché Tilène.
Moo nekk assemblée.
marché Kaolack. Marché jën.
Mbaaru yàpp yi, mbaaru léjum yi.
Marché fëgg jaay.
Mbaaru tame yi, marché fëgg jaay, koo koy Assemblée nationale. Liñ leen yaakaare woon joxuñ ñu ko assemblée. Xuloo, xeex, di xas sëriñ si. Sëñ Moustapha dafa jotawut ak Ami Ndiaye moomu dara vraiment. Sëñ Moustapha jotawut ak Ami Ndiaye dara ba Ami Ndiaye mën a taxaw. Xam naa loolu li tax sax ñu ñàkk coupe du monde bi.
Kon yow Ñu dóor Ami Ndiaye ñibbi. Ba mu ñibbi.
Alhamdulilahi rabil alamin.
Kon yow Ñu dóor ko mu ñibbi.
Maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla, jullit Seydina Mohamed, ba Yàlla def aw ma woonu xelu sama koñ bi fal ma ma doon député, ndax su ma fa taxawoon dinaa ko dóor man Selbé. Ndax sëñ Moustapha dadul moroomam.
Yow nga bokk ci marché ban?
Jotewut ak moom dara.
Bu boobaa ci marché ban ngay bokk?
Déggoo li ma la wax? Dégg ma ne alhamdulilah rabbil alamin ba ma fa fekkul. Dama lay wax Assemblée nationale dafa tas, ñii di gàddu ay kees yoo xam ne yow da nga caa war a voté, loo gàddoo kees di ci waaf. Lan la?
Guy Marius Sagna la.
Lan la ñuy buddee ay kii micro ya?
Kooku de.
Waaw, loolu ay góor, góor, góor laa wax de, góoru Yàlla. Nga ne yow góoru Yàlla nga. Ñaan nga Yàlla bis nga doon njiitu réew wala leneen, da ngay wone bon exemple. Contre naa leen. Barthélemy Dias dama ka bëgg ba nga xam ne am na nijaayam bu nekk France, sama xarit la. Mais am na loo xam ne bëgguma ko Assemblée nationale, waaf ci kees.
Waaye nag opposant yeeg pouvoir yëpp a koy def.
Waaf ci kees, gisoo benn pouvoir bu waaf ci kees.
Mais dañuy saaga.
Nañ waxante dëgg.
Mais dañuy saaga maa wuy ma.
Waxante dëgg.
Maa wuy ma, des fois saaga yooyu.
Ñu wax ci Mimi Touré mi nga xam ne dafa génn te warutoon a génn. Génn ba pare di kii.
Maa déglu ma. Maa yow yaa ngi wane ni nag, yow yaa ngi wane ne pouvoir nga.
Mimi Touré sama xarit nga.
Maa yaa ngi wane ni pouvoir nga nag.
Mimi Touré sama xarit nga.
Parce que Maa wuy ma.
Bëgg naa la torop.
Waaw, maa nañ dégloo.
Man maa tax président Macky Sall def Mimi Touré premier ministre, ndax maa ko ne gis naa jigéen jege la lool, yàggul ñu fal Mimi Touré. Mu am ci lu ne, doon ànd ak Macky Sall ci lu ne, ñu am seeni secret. Kon tey bilaay booy génn, génnal, dangaa war a génn. Yàlla moo ko dogal, du Macky Sall. Balaa moo génn laa ne Mimi Touré day génn, ndax tekki na ca xam day génn ci gouvernement bi. Waaye damay bëgg.
Waaw, muy rafet. Génn bi di rafet.
Waaw kay.
Wet goro wetali ko goro.
Voilà.
D'accord, comprendre naa la, mais tey su ma fi toogee nga wax loolu pour opposition bi te ko con am amul lu ma ci contredire rek, day mel ne man tamit dama far ak pouvoir. Ma c'est vrai que opposition la ñuy gis ñuy sànni, ñuy dindi ay micro, ñoom la ñuy gis ñuy yëkkati kees, mais da ngay gis ci pouvoir yi ñu wax loo xamante ni foofu nga toll ba di yëkkati loolu, day am loo xam ne dañ la koy wax mu jóge ci yow di ñëw ci yow ba dalay metti, doo xam lu lay may doole nga def loolu.
Xam nga man lu tax Assemblée nationale.
Il faut tamit loolu ñu wax ko. Waaw.
Dagg sant bi yóbbuwu leen, nañu wax li nekk ci réew mi mooy dëgg.
Lii laa bëgg nga wax.
Nañu wax li nekk ci réew mi, ceeb bu seer bi, Appartement yi cher yi.
ñaari parti yëpp. Waaw keñ, location bi.
Nañu wax ci xale yu góor yi, nouvelle génération yi nga xam ne amuñu liggéey, moo waral agression bi. Nañu wax réew mi ni méttee, nañu jéem a tabax milliards yi ni ñu nekk ci palais bi, nañ ko génne tabax ci ay centre ramasser ñi nga xam ne seen xel yi dafa manqué, muy dof yi. Taalibe yi nga xam ne ñu ngi dee ci mbedd mi ak a feebar, seen yaram yi di am ay góom, nañu ut fu ñu leen def fu baax, tabaxal leen, seen sëriñ yi di leen fa jàngal, ñu leen di jox ndékki, añ, reer, di leen defar.
Coura Macky ci dugg si biir assemblée, est-ce que am na fa njëriñ wala amu fa njëriñ? Foofu laay tëjee ak yow, Coura Macky.
Coura Macky, xam nga ne day wax dëgg, ah. Dama bëgg Coura Macky, man day taxaw li ñu war a wax nañ ko wax.
Xaw a nduroo lii sax style.
Non, ma Coura Macky bokkuñu sax, nuroowuñu bakkan, nuroowuñu bët.
Non, style Style ni ngeen di waxee.
Non, nuroowuma ak Coura Macky, c'est ma sœur.
Ah, gisoo loolu?
Non, c'est ma sœur.
Xanaa bëggoo nduróo Coura
Mais day wax dëgg. Day wax dëgg. Coura Macky day dem droit au but. Ah, macha Allah, la mu wax, nañu wax li xew ci dëkk bi, bañ a tooñ ay sëriñ. Moom du gis Macky Sall def fi terrain, xaw ma terrain. Indi fi maanaam train. Tabax fi stade.
Terre bi, terre bi.
Def fi terre bi, nañ ma baal. Tabax fi stade.
Est-ce que Ablaye Wade bi, waaw.
Def fi Ila Touba, nga xam ne moo tax Serigne Touba mi Xaadimu Rasul jox ko deuxième mandat, seet mbaxana ma teg ko ne Péage bi Waaye neex na, dañ daan xëy nit ñi dëkk Touba.
péage bi cher na trop tamit. Cher na trop. Neex na, mais cher na.
Billahi, guddi nga yegg Touba.
Dëgg la.
Mais léegi une heure, Une heure de temps, 1h30 nga yegg ci dëkk bu sell ba. Macky liggéey na, nañ waxante dëgg nag, yaay booy, nañ waxante dëgg.
Liggéey na, liggéey na.
Ku gis nen ne na ngi.
Liggéey na.
Nañ waxante dëgg, ku ko bañ yaa xam.
Liggéey na. C'est que Priorité yi rek la xamut, mais liggéey na.
Président na ko jar.
Xamul priorité yi, mais liggéey na.
Xam na ko de. Xam na ko de. Xam nga moom daa mënta liggéey lépp. Su fekkoonte ne ñu mu àndal jàppale nañ ko dëgg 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 dëgg, mu am ñu koy wax. Waaye gis nga léegi Sénégal, Selbé mii sax, su ma ubbi woon sama bunt, dina am ñoo xam ne lu ma wax dañ naan waaw rek.
Dëgg la.
Ndax la may pochette ba may génne di leen di may ñoo tax. Ñoom buñ ko waxoon ne ko président lii moo am, looloo taxoon ma bëggoon a nekk conseillère président.
Président.
Kon damay dama loxo bi ne ko président lii nga war a def, guddi gi laay génn dem benn parti, xool la fa manqué, mu ne ko président lii manqué ne fi, mu ñëw defar ko.
Léegi imagineel nga nekkoon conseiller président, jeex na, lan nga koy conseiller?
Kon heure bi mu dal.
Léegi maman Selbé Ndom conseiller président, lan nga koy conseiller?
Mu dal.
Waaw.
Tey di jóg guddi di dem ci dëkk bi, di xool li manqué ci dëkk bi. Bañ kenn ku ñëw ne ko président li manqué na, mu jox ko xaalis ba mu lekk ko. Nay jógal boppam. Réew mi bëgg nañ ko, xam nañ ko, def na fi loo xam ne bëgg nañ ko. Gisoo day jël otoom di dawal, di xool réaction nit ñi.
Commencé Waaw, commencé na ko def.
Ah.
Waaw.
Ah, kon kay war naa xa toog toog ba xaaju guddi.
Kon lu tax muy tere Sonko nemmeeku Tur bi, lu tax muy tere Sonko nemmeeku tur bi?
Nemmee ko.
Tour.
Waaw, dañoo nekk ci élection président.
Déedéet, mais nemmeeku ku ko tere?
Qu'est-ce qu'il y a? Lu xew?
Mais nemmeeku ku ko tere?
Espagnol ne que pasa?
Waaw.
Problème bi lan la?
Léegi nemmeeku ku ko moom?
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Est-ce que bi muy génn fii dañ koo téye Dakar?
Déedéet.
Ah waa koy, kon wax ja jeex na, dafa egg ba Joal, lu mu def?
Mu def?
Laaj naa la ko.
Yow laay laaj ba yow laay laaj loolu.
Suñ ko doon tere du génn Dakar. Man dama bëgg Sonko. Buñ ko doon tere, su ko gouvernement bi doon dal ci kawam, du génn Dakar. Dañ koy téye balaa moo génn.
D'accord.
Ñoom xoolal, éco lañ yor. Lu waay di def wala lu waay di wax. Bi président Macky Nekkul télé bi, kii bi amul ay caméra.
Ils sont bien renseignés.
Léegi dafa am caméra. Foo jàll ñu ngi lay gis.
Dëgg la.
Ba muy génn Dakar, su ko gouvernement bëggoon a tere, barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, Ousmane Sonko du génn Dakar.
Loolu am na.
Mais dafa dem ba Joal, man dëgg laay wax. Aw ma ci aw ma ci.
Mais des fois militants yi ñooy bëgg a wane seen góor a. Ba Waaw, dañuy bëgg a wane seen góor a pour président bi kontaan.
Xam nga loolu moom yàgg na. Militant yi moom faaw ñu yëngu, surtout militant Sonko yi faaw ñu yëngu. Mais yow mi nga xam ne yow nit nga, da ngay comprendre ni ñii seen mbëggeel rek moo toll noonu ci Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Dañuy comprendre, bëgg day am.
Ma temps bi jeex na, ñu bala nga tàggatoo.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Ku bëgg a def interview danga may fay.
Ah bon?
Temps yi damay noppalu, damay stand by. Du aw ma temps di wax. Ku ma woo dama lay bloqué. Yow bloqué naa la, xam nga.
Ba ma Sonnoon naa.
Te xameewu ma ko woon. Duma liggéey ci réew mi ba toll fii di may benn gune mu di ma woo di ma saaga. Sama ndey daal liggéeyal sama baay, moo tax tey mu am Selbé Ndom di wax, ñu naan lu mu wax tey, lan la wax, li xew nii, lu mu ci wax, sama yaay ko liggéey. Ku ko bañ, demal sa yaay liggéeyal la. Waaw, maa wax boobu.
Waaw, léegi metti nga de.
Te damay bañ sama xol tàng ba ma avancé. Képp ku taxaw ci internet bi wax Selbé Ndom, sa ndey nga ko wax. Sa ndey laa wax, sa ndey. Man sama yaay, sama baay la sëyal, am ak moom juróom-ñeenti bant. Man sama doomu yaay yëpp ndoom lañ sant. Ñi nga xam ne nag dañuy toog ci kii bi di saaga seen ndey, seen ndey daa dem ca góor gee am fa doom, demaat ca góor gee am fa doom, duma seen morom. Li tax ma tekki, dama liggéeyal sama ndey. À l'âge de 11 ans laa wàcce sama yaay njël. Sama papa am na 14 doom, benn man set bi ma jëndal xaru tabaski, yenoo Kawlax suukaru koor indil ko. Sama baay ma ñaanal ne sama yaay kii du torox, dénk naa ko Cheikh Salim Mbacke. Moo tax tey ma mën a taxaw, mën a jëndal sama bopp or, mën a yëkkati sama loxo ne góor mayu ma saako ceeb. Xanaa Wally Seck mi fi indi 18 saak. Indi meew Indil ma meew, indil ma suukar, indil ma ndox, moom doo nga fi ma si dugal ceeb.
Kon képp ku la saaga.
Di ko ci gërëm, di ko ci sant.
Kon képp ku la saaga.
Sa ndey nga saaga.
Ok.
Waxaat ko, waxaatal.
Non, damay laaj ma ne kon képp ku la saaga.
Képp ku ma saaga rek, xamal ne yëguma ko, sentiruma ko. Dama sentir ne sa ndey jëla jur.
Moom nga.
Ndax xam nga ne jigéen la jur, nga taxaw di saaga ku la mën a jur, maanaam sa ndey nga saaga.
Kon mu jeex.
Point.
Ok, kon jeex na.
Point, point.
Kon képp ku ko saaga.
Dara ma saful.
Kon
Ndax tekki naa ba pare.
Sama yaay nee na képp ku ko saaga.
Saaga nga sa ndey, sa ndey, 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 ndey.
Ok, ciao ciao, jaa ngeen jëf.